Yu ñëw ci réplique CNRA.
Alors, merci beaucoup, Cheikh. Xam nga, vraiment, CNRA, man dama jàpp ne dafa yéex a def li nga xamante ni si li mu wax nii. Daf ko yéex a def. Parce que yaakaar naa tënku na ci article 56, xam article 12, quelque chose comme ça, genre article yooyu noonu nga xamante ni ci loolu sukkandiku nga respecté li nga xam ne moo nekk éthique ak déontologie bi nga xam ne moo nekk suñu métier bi. Waaye Cheikh, malheureusement, liñ naan pañeb guro boo dem am na sànkar. Waaye moo ñu dal ci li nga xamante ni mooy suñu métier bi. Corps yëpp nag ñoo yam. Corps boo dem rek na ci am ñenn ñoo nga xamante ni si moom booy xool day mel ni la nga xamante ni si mooy moom la métier ma yellool mu nekk ak yelleefam. Duñ ko jox ba mat sëkk. Mais nag mën nañ ko comprendre. Waaye li ñu mën a jàpp ci li nga xamante ni si moom la CNRA def. Sànq nee naa def ko yéex a def, ko war a def yàgg na. Waratuñoo bàyyi benn média ak média bu mu mënti doon ñu dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni rafetul, que soit ñu koy teg ci kaw chef de l'État, que soit ñu koy teg beneen citoyen sénégalais ak ku mënti doon. Waratuñoo accepter lu mel noonu di am ci dëkk bi. Gis nga, place publique bu ñuy waxtaan ci ab débat, nan ko teg ci li nga xam ne moo nekk xam-xam, nañ ko teg ci yar, nañ ko teg ci ay teggin, nañ ko def ci li nga xam ne moo nekk dans les règles de l'art, teg ko ci éthique, teg ko ci déontologie, comme ni ko Sénégal ay waxee. Waaye ne bu fekkente ni si actuellement booy xool da nga naan presse bi dafa yàqu tellement que dafa am ñenn ñoom dañoo ñëw filtré ñu dugg suñu biir, ñoo nga xamante ni si peut-être xamuñu sax lan mooy journalisme. Même bu fekkente ni si sax même ñi nga xam ñoo ko jàng sax, Cheikh, ñoo ko njëkk a yàq. Maanaam métier bi ñi ko jàng ba xam ko, ba xam les textes, xam lépp, ñoom ñoo ko jël teg seen ab tànk def lu leen neex. Waaye léegi nag bu loolu amee, ñi nga xamante ni si ñoom jànguñu ko, bu ndikkee tamit lu leen neex rek la ñu mën a def. Dëkk bi daal léegi presse bi yàq nañ ko, diviser nañ ko ba li nga xamante ni si moom lañ fiy gis mu daal di am. Te damaa gëm ni lii dafa war a nekk loo xamante ni si dafa war a daq. Gis nga, ces gens de Cheikh Bara lii ak ñu mel ni ñoom, waratuñu leen a jox kàddu ñuy wax ci pénc bi. Parce que yow bu dee ko nga xamante ni si heure boo waxee wax toj-toj, heure boo waxee wax njombe, heure boo waxee loxo dem ci gémmañ te tibbub ceeb du ko fa yóbbu, yow da ngaa war a bokk ci ñu noppi. Maanaam li premier ministre di wax, vous devez raser les murs. Cheikh Bara ak ñu mel ni moom, vraiment il doit raser les murs, ils doivent raser les murs du moins. Léegi li nga xamante ni ñu ngi ko jël di ko rek, man damay ñëw ci Walfadjri un peu. Parce que tamit Walf, Cheikh, boo déggee Seydi leen mu naan wax ne benn patron rek ngeen am, muy le peuple sénégalais. Mais boo xool day mel ni Walf ak ñenn ñi fa, je ne dis pas tous les journalistes de Walfadjri, mais ñenn ña fay nekk, Cheikh, day mel ni daal ñoom kàddu yi nga xamante ni ci Sidi Lamine wax na leen ko, wala digaloon na leen ko, ñoom seen jëmmam dañ koo fàtte ber seen yoonu bopp. Walf ñoo daan def nekk ak nit bu la gunge ba buntu palais. Te yaakaar naa am na un jour seen benn journaliste bu jigéen bu ko fàtt, bu leen ko fàttali, bu ñu demee ba nekk palais, ba demee ba dugg palais, Day tourner.
ñu dëpp.
Tourner nag jàkkaarloog yow, ngay def say faay, mu di ko génnee, di dem ci askan bi, jox leen kàddu. Walfadjri nga xamante ni si képp ku amoon loolu naqari, bu sa bët xonqawaan sax, buntu Walfadjri nga daan dem ñu jox la micro. Mais est-ce que léegi loolu amati na? Léegi est-ce que gisati nga kenn ko nga xamante ne tey nekk nga marchand wala nga nekk ren nga am ay jafe-jafe, nga am problème sa bërëbu liggéeyukaay, nga dem wutali bu buntu Walfadjri, nga dem ñu jox la micro? Bu xam nga dëgg jamono ji am na fa de, mais bu fa Sidy Lamine di am, ba fa Sidy Lamine di nekk, loolu moo fa amoon. Képp ku doon nekk ci dëkk bi ak foo mënti doon nga am ay jafe-jafe, da nga daan dem Walfadjri def fa wax fa say ay ak i njàmbat. Mais keroog seen journal bi li mu expliqué rek mooy que ni mais ñoom ñi dañoo dem gunge, ànd ak ñii, gunge leen ba noppi ba yóbbu leen palais, mais au lieu ñu tourné, mais ñoom dañoo dem toog dugg biir palais, clim bi neex. Moustapha Diop mu ni aal ma fauteuil ma toog far yàlla wéeru nag jàpp njàmbaram. Boisson bi dañoo lekk bi ñëw, moom mu ni dootu génn, day toog. Lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo leen dal. Léegi dañoo dem ba def seen bopp chaîne boo nga xamante ni si booy xool da nga naan exclusivement ñoom dañ fay nekk uniquement pour défendre li nga xam ni moo nekk le parti Pastef. Je ne dirais pas le projet, parce que là aussi je ne crois pas qu'il Pastef am na projet wala am na stratégie. Mais dañoo toog di défendre li nga xamante ni si moo nekk le pouvoir. Te loo nga xam mosuñu ko woon a gis ci Walfadjri. Walf dafa mosoo nekk télé boo nga xamante ni si dafa tëddee njaaxaanaay, la voix des sans voix. Walfadjri nekkoon jantum njooloo boo nga xamante ni si ñëpp ñoo ko bëgg.
Boo nee journaliste sax, fekk dem Walfadjri, dañ naan yow nekkoo journaliste mag, parce que tous les grands journalistes presque Walfadjri lañ jaar. Wala ay ñoom Aïssatou Diop Fall, ñoom Bougane, entre autres ñeneen ñeen ñu ci ëpp. Pour ne citer que ces deux là, ñu ci ëpp Walfadjri lañ jaar. Mais léegi nii, lan moo leen dal? Lan moo leen xiir? Lan moo nekk ci ginnaaw? Lan moo tax justement ñoom daal ñoom ñu ne li nga xamante ni si moo nekk souffrance Sénégal, ñoom seen yoon nekku ci, mais li leen tër mooy que ni nun mën a def ba xalamal grand bi nga xam ne moo fi nekk, le petit prince de la primature. Li mooy wax ji. Léegi kii ki fa nekk actuellement di le PDG, le président directeur général, dafa war a jël ses responsabilités. Moo xam ne lay xew Walfadjri lu ci ëpp, c'est tout sauf du journalisme. Lii moo am bi des. Revenons sur le cas de Cheikh Bara, parce que Cheikh, gis naa ñu bëri di défendre Cheikh Bara Ndiaye. Dégg naa sax temps la ñu naa bërki dem, xawma dem, ñuy gars yi noo def benn cagnotte justement pour soutenir ki doon xotti photo président.
Président bi.
Mais loolu moom tappale dépassé wul loolu.
Bassir Sylla.
Tappale ak caaxaan dépassé wul lu mel noonu. Kooku bàyyi naa fa li ma ko wax bërki dem.
Mais ay waajuram am nañ fula parce que nee nañ na dakk.
Waaw, na dakk. Ñoo yéen nee na dakk. Kooku naa ko bàyyi parce que li ma ko wax keroog doy na sëkk. Cheikh Bara, gis nga Cheikh, maanaam hypocrisie, li ñu tuddee hypocrisie dépassé wul ngay défendre Cheikh Bara, quelqu'un boo nga xamante ni si yow tu as traité notre président de la République de traître, de comploteur et d'autres termes yoo am jël ko teg ko ci wetam, dem ba jiiñ ko moom ak ñi nga moo nekk ay famille am ak ay ak soxnaam ni ñoom dañoo ñëw pour nguuru, tudd ay njabootam, dem ba impliqué li nga xamante ni si moo nekk la famille du président ci li nga xamante ni si moom moo nekk les affaires du pays. Cheikh, nit taxaw fii toog ñu naan Cheikh Bara deful dara, kon CNRA daal léeg-léeg CNRA fumiste la, il joue la fumisterie, parce que CNRA fii lañ fi wax Ousmane Sonko lii. Depuis 2021 ba léegi Ousmane Sonko mu ngi subir, Ousmane Sonko mu ngi ceci, mu ngi cela, CNRA waxul. Waa léegi CNRA bi, ce même CNRA bi ñuy wax, cette même CNRA bi ñuy wax, Cheikh, CNRA bi defu mise en demeure TFM.
Évidemment.
Ci lan? Parce que Badara Gadiaga, qu'est-ce que Badara Gadiaga a fait de mal? Pourtant c'est Amadou Ba qui a manqué de respect son leader, traité ko de client, accusé Adji Sarr de prostituée. Ñun ñëpp teg suñu ay gët, ñu def seen ay pexe, lal seen ay njaat ba jël Badara Gadiaga tëj ko ci biir ko sax ba heure bi sa waay génnagul. Te pourtant Amadou Ba moom moo définir li nga xamante ni si moo daal nekk corruption de la jeunesse, ci loo nga xam ne amoon sax en tant que juriste ngay toog di définir corruption de la jeunesse te xamoo mooy lan. Là c'est une honte. Naa ko bàyyi, moom amul lu ma ko wax, c'est pas un juriste mais c'est un faux juriste. Léegi Cheikh, booy xool da nga naan Sénégal vraiment ay ab bopp lay doxee mais doxatul ay tànk.
Daa dëpp.
Mais ba Cheikh Bara li mu nekk ñoo ko ci bàyyi. Buñ demee ba di ko boole ci des 4000 cadres, maanaam ça veut dire que moom seen parti bi amut ay cadres, amut li nga xamante ni si moo nekk école du parti. Parce que dëggantaan si Pastef était du sérieux, Cheikh Bara du fa doon dara tey jii. Mais Pastef c'est pas du sérieux.
Ci cadre yi.
Je suis désolé, mais foofu amul sérieux. Cheikh, naka ngeen ni benn parti boo nga xamante ni si yéen da ngeen def révolution, parti boo nga xamante ni si ne ngeen am ngeen solution, am ngeen ay pexe, am ngeen fu ngeen bëgg a jëmale Sénégal, li ngeen bëgg mooy un Sénégal prospère. Parti boobu li ngeen wax mooy que ni don de soi pour la Patrie, la patrie avant le parti.
patrie.
Ngeen jël Cheikh Bara Ndiaye à la place des juristes et économistes, ngeen jël ko moom mi wax ci li nga xamante ni Cheikh moo nekk droit, moo wax ci finance publique, ñu jël ko muy wax ci politique, ñu jël ko muy wax ci diplomatie.
Ah, défense.
Di wax ci défense. Mais on est dans quel pays? Mais vraiment ce pays marche sur la tête. Cheikh Bara, un charlatan garabu garabu, il ne devait même pas prendre la parole. Waxuma laa di nekk député, rawatina koo nga xamante ni si anam bi mu duggee ci politique, c'est pas du kenn rafetlu ko si. Parce que lu wax mooy que ni nit ñi dañuy lay rek, mais bu ma jëlee micro bi dinañ xam ni ñëpp mënu leen a lay, moom rek moo mën a lay. Te léegi lay xam nga dañ ko rafetal nii nii nii, nañu jël lay ñu définir ko ci wolof nii, ñu xool ba xam lan lay tekki. Du ma sax jaar ci tur boobu noonu. Mag mu doy ni moom, góor yàlla bu doy ni Cheikh Bara, ni man maa mën a lay. Ñu la ci bàyyi nit ñi la seetaan di la galvaniser, maanaam Sénégal ñooy jaay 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 ab tubaab ba mu xëy gàddu ab ileeram ni moom day dem bàyyi nag.
Wala mu peinture boppam.
Wala mu, waaw.
Peinture bu ñuul.
Mais c'est grave. Gis nga, damay ñëwaat justement ci li nga xamante ne le premier ministre waxoon na ko assemblée bi mu naan bu ñu effacé ñii, jublu ci leneen li. Eux, ils doivent raser les murs, mais la seule personne qui doit raser les murs, c'est Cheikh Bara ak ñenn ñi nga xamante ni si ñoom la ñu ànd ci seen délire ci lañ nekk, nga xamante ni si ci ay caaxaan ak ay tappale rek la ñu nekk, dugal réew mi ci ay tooxi doona. Parce que bu dee heure boo waxee wax musiba, yow da ngaa war a tëj sa gémmañ. Sëñ bi, yow da ngaa war a bokk ci ñi mujjee wax tey njëkk a noppi. Parce que li ngay wax amalul réew bi benn njëriñ lu dul dugal ci guuta. Li mooy dëgg.
Bokk ci ñi Waly Diouf Bodiang waxoon ne il faut ñu wat leen de la, incha Allah rabbi. Kon Cheikh Bara dañ ko war a wat. Am na solo. Dañuy dikk ci beneen ponk mooy CNRA. CNRA dikk, mais tey si CNRA boobu, Cheikh Bara daa ne oo na ay avocat am, nee nañ ko mbir mi vide juridique la parce que amul benn précision de taille. Est-ce que loolu duñ ko mën a comprendre quand il dit que préciser wuñu ban moo la wax? Am na fu mu bindee sax que ne mbir mi mensonge la, mais nee na comme moom déggul tubaab, il faut mu firi ko ko. Bu fekkee waxuñ ko ne mbir mi lii la, kon waa CNRA waxuñu dëgg. Naka nga jàngatee loolu?
Alors xam nga, Cheikh Bara, contre attaque bi def CNRA, man damaa gëm ni jërul ko woon quoi. Parce que Cheikh bi mu mënul ni moom day nekk dëkk bi di wax lu ko neex, te bu nit ñi jëlee ay dogal mu génn contre attaque di créer ay contre feu. Mais gis nga lii diversion rek moo tax mu contre attaque la CNRA, mais du mujj fenn. Parce que moom xam na li mu wax, CNRA xam na li mu wax. De toute façon, ce sont des propos irrespectueux. Jugés, des propos jugés irrespectueux bokk yow nga xamante ni jël na ko teg ko ci kaw président. Léegi CNRA xam na ni lii rafetul. Am na ku ma dégg mu naan CNRA il travaille pour le compte du président de la République, Diomaye moo koy bal, moo tax muy avertir Walfadjri. Léegi quel est l'intérêt du président justement mu toog naan day toppante Cheikh Bara? Wax ji mooy avant CNRA di ko condamner ak di ko dénoncer, ñun ñi fi nekk, ñun ñoo njëkk a dénoncer ces propos irrespectueux de Cheikh Bara. Fii lañ njëkk a toog défendre ñu ko. Mais xanaa Cheikh bu la respecté président de la République, Cheikh Bara mi kenn waru koo gën a respecté président. Cheikh Bara mi ñaata yoon la fi xalamalu président Diomaye? Ñaata yoon la ko fi xalamal? Bu ko Ousmane Sonko di tànn, ñaata yoon la ko fi xalamal? Mais xanaa tey la, c'est que ñoom ñoo tàmm saq jëf. Képp ko nga xamante ni si yow ànd bokk, képp ko ñoom jàpp na ni yow da nga xaw a jël seen contre-pied rek, dañ lay xas. Ñoom xamuñu kilifa diine nga, xamuñu sëriñ nga, xamuñu mag nga, xamuñu loo doon. Ñoom seen yoon nekku ci ak koo mën. En tout cas ñoom li ñuy teel mooy que ni le plaisir d'un seul homme moo leen ñeel. Mais du lenn loo nga xamante ni si moo leen yitteel ci dëkk bi. Et là aussi, genre Cheikh Bara gi neex ñoo dëkk. Yow, tu accuses tout le monde, tu accuses tout le monde, tu n'épargnes même pas les femmes là, épargné wu leen, jigéen ñi sax génne wu leen ci say accusation. Bu subaa nga waxal kii, bu ginnaaw subaa nga sosal kii, boo léegi nga nettali kii, diw nee na ma, diw waxoon na, diw lii la yaakaar. Mais kenn du nettali géntug jàmbur, te Cheikh Bara ci lay nekk. War naa toog di traiter le président de traître, naan jaam la. Sénégal bind la nga bëgg a nekk naan président vide juridique la. Amuloon Cheikh Bara Ndiaye mu ngi koy def, te Cheikh loolu flagrant délit la. Te gis nga mbalaanum kiraay bi mi bàkkoo, wala ba ki koy protéger jàpp ne ki ko yebal muy wax. Cheikh Bara, bu dee dafa am ku la yebal, ki la yebal ngay wax, nekkoon na la tere wax ci. Ndax gis nga liy too ci yow dong lay jóge, gis nga liy raam ca ñag ba la jëm, te bu fa amee kër musiba dong lay doon ci moom. Am na loo xamante ne si buñ ko réglé wul ci régime bi, beneen régime bii ñëw daf koy réglé par A par B. Te boobaa li ñuy wax mooy que ni dañuy fayantoo ci vengeance la ñu nekk, chasse aux sorcières, alors que demewul noonu. Am na yow nga xamante ni si nit ñi mënuñu koo bàyyi noonu muy sedd. Cheikh Bara dafa war a xam ni kilifa ci dëkk bi, kon yéen nii du cëram muy yenn kàddu di ko teg ci kaw président. Léegi est-ce que moom mi Cheikh Bara dina toog di jox leçon ki nga xamante ni si moom moo nekk doon xotti photo président bi? Lu mu koy wax? Est-ce que Cheikh Bara il est placé justement pour donner des conseils aux jeunes de Pastef? C'est ça, parce que nit mënoo yor, mënoo am benn posture bi ñëpp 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 na la. Peut-être boo doon te kenn nit sa Cheikh Bara mos nga koo ñaanal suñu borom nangu ko. Bu doon kenn nit da xëy na am na ay jafe-jafe, nga ñëw saafaraal ko ko. Maanaam loolu rek jaroon na nga ji ma mën a respecter sa bopp. Mais mënoo toog foo toll nit ñi di la weejee, di la vilipender ci réseaux sociaux, kilifa bu la ne yow yii nii ëllëg ay njabootam dañ koy gis. Te gis nga Cheikh, ku ci nekk war ngaa fexe Ba say doom wala say njaboot wala say sët, Cheikh, nga wutal leen way bu rafet boo xamante ni bu ne sa maam kat ñu ni moo fi defoon jaloore yu baax yi. Mais yow, fu ñu bindee diw ñu ni diffamation, fu ñu bindee diw ñu ni injure, fu ñu bindee diw ñu ni lay, fu ñu bindee diw ñu ni mensonge. Mais c'est grave, fépp fu ñu bindee le plus grand lii, yow yaa feeñ. Mais ba kañ? Sénégal léegi dafa nekk loo nga xamante ni dafa yàqu sax, ñu ko yàqu du ñenn ñu li nga moo nekk les hommes politiques, rawatina ce poignée de personnes bi nga xamante ni si ñoom ñoo ñëw ak ñoo ñëw récemment dugg ci biir landerneau politique bi. Yokkuñu fi dara lu baax lu dul ay saaga, wax ju ñaaw, ay xastate ak détour li nga xamante ni si moo nekk les deniers publics. Amul dara lu ngeen ajouté lu rafet ci dëkk bi ñoom bi ñu dikkee ba tey. Je suis désolé de le dire, mais c'est ça la situation actuelle bi nga ñu ngi ko dund ak ñoom ñi nga xam ñoo nekk nouvelle génération politique bi nga xamante ni si ñenn ñi, pour ne pas citer l'autre bord là bi nga xamante ni si ñun xam nañ si cette vengeance, cette haine viscérale bi nga xam ñu ngi koy gis, cette manipulation et cette propagande, cette médiocrité. Ñoom ñoo ko indi, cette bassesse bi nga xamante ni actuellement mu ngi gàng na ci dëkk bi. Et c'est grave, Cheikh, bu ñu demee Sénégal boo nga xamante ay ñoom Cheikh Anta ñoo fi nekkoon, ñoom Senghor, nga xamante ni si des de grosses têtes, la grande école, waaw. Mais tey ñu jugee foofu, ñu jugee ci Cheikh Anta tab ba ci Cheikh Bara, Cheikh. Mais là, Cheikh, c'est une recul démocratique, c'est une recul boo nga xamante Sénégal mu ngi koy dund te ñenn teguñu ko ñu dul nouveau type de Sénégalais bi ñu am. Te ñu ko fabriqué mooy ce parti bi nga xamante ni si ils n'ont rien fait de bon, ils n'ont rien fait de bon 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 dans ce pays.
Ok, léegi pour ñu jeexal fa, léegi kan moo war a jël ay responsabilités? Parce que est-ce que duñ tàbbiwaat ci le premier ministre la mu daal di woon àddu, moo wax ne dëkk bi amul autorité? Nañ waxante dëgg nag, parce que dama foog ne CNRA ñoom ñoo waroon jël ndogal, mais gannaaw bi mu jëlee ndogal dafa dal seen kaw ba gis nga seen président bi sax la mu jël ay kàddu teg ci kawam ne maanaam moom mos na saaga benn maanaam kilifa diine maanaam ci Sénégal, muy ci benn kii daal, benn religion. Est-ce que prérogative am loolu la waroon doon, ki nga xamante ne moo war a réguler, après mu remonter des années ay 2001, 2002, ne dogal bi mu joxe maanaam na wax ci ñamu doon saaga? Est-ce que loolu bu fekkee Ousmane Sonko moo sañ a wax ne maanaam dina dugal loxoom ci justice, Diomaye warul def la part des choses di ñiy dogal mu jox leen ay décisions pour ñeneen ñi bañ di def dérive sur le net?
Xam nga Cheikh, moo tax mooy la nit ku nekk war ngaa fexe ba li fi bàyyi sa ndonde, li fi bàyyi mu nekk jaloore bu baax. Mais fu ñu bindee diw, ñu bind injure wala mensonge wala menteur, loolu dafa rafetul ci ab dëkk. Moom bu dee ki génne dagal bi moom saaga woon na fi ay kilifa ci ay jamono, tey mu génne dogal kon il est mal placé wala il n'est pas mieux placé pour parler des injures. Moo tax nit ki looy def, Cheikh, comme àdduna, comme Yàlla du comme àdduna. Àdduna wóorul te Yàlla du nit, te lu ne day xew ci ab dëkk, Cheikh. Nit ki day jar ngay woddu sa ay wax. Waaye léegi ki bind note bi CNRA bii nii, léegi moom bu demee boo xoolaat ay archive am, xool boppam, mais dina yedde boppam. Bu dee moom dafa saaga, saaga bi moom man gisuma ko wala yëguma ko wala ko fàttali.
Selon Cheikh Bara.
Selon Cheikh Bara. Te waxu Cheikh Bara moom, Cheikh, wax dëgg Yàlla, man du ma ci dóor samay doom. Te du ma ci attardé wu parce que xam naa ne moom il a l'art de manipuler. Manipulation, mais ci ADN am la nekk. C'est un manipulé qui essaie de manipuler les gens.
Te moom nee na kenn mënu koo manipuler.
Ankay, c'est un manipulé de li muy wax ni non, Cheikh Bara, c'est un Cheikh Bara victime la. Cheikh Bara victime la ci li nga xamante ni si moo xew. Il fait partie des victimes de l'autre bord. Quoi qu'on puisse, mi ngi nekk ñëpp, Cheikh, topp leen nii, mel ni ànduñu seen conscience, dañuy mel ni ñoom daal lañ ni jàq gis ko nii ni lii la rek. Ni ko xujju dëgmal ko. Bu nee rouge na ñu ni, bu dee xonq na ñu ni nee na cur. Bu dee weex na ñu nee na tàll, bu dee ñuul ñu kukku. Mais Cheikh, lii bu dul victime lu mu doon? Nit ko xam te yow tu musoo osé pour démentir ko, musoo osé justement pour dire que ni pour jël son contre-pied. Cheikh, lii moom wax dëgg Yàlla, boo nekkul victime mu nit ki, dañuy wax victime du net, mais Cheikh Bara, il est victime de Pastef.
Jërëjëf.
Bu moo ko mënee waxee noonu. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire, Cheikh, li nga xamante ni si moom moo nekk ay injure ak yeneen yu demee noonu, nekkul loo xamante ni ñun dañ koy rafetlu. Te CNRA tamit war na cee jël ab dogal, bañ koy ma ci Walfadjri donc, mais télé yépp, mu nekk man, mu nekk sama morom, mu nekk keneen. Képp koo mën da nga yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni, Cheikh, méngoowul te waroo koo teg ci média bi, Cheikh. Mais ñu jël la teg la ci yoon.
Que soit nga nekk député, nga nekk ministre, nga nekk keneen. Mais li ma mënta d'accord mooy que ni diw daana ko def, kenn wax ko woon. Ñun bu ñu neexee def ko. Macky Sall a été trop tolérant. Trop même tolérant ci li fi doon xew. Ndax bu doon def rek ku saaga ñu jël dugal. Gëm naa ni kon ñu doonte ne jàpp nañu bëri bëri dugal. Gëm naa ni kon ñi mu jàpp dina gën a bëri. Parce que ñoom ñi rek, Macky Sall dafa dem ba maarti ñoom, xam ne lii bu ko arrêté wul, mën na jur leen, moo tax mu jël leen denc. Noppal nit ñi, nit ñi am jàmm. Mais nag lii, dama gëm dafa war a dàq ci daar daar. Warutu ñoon nangu kenn ko toog, Cheikh, di sàllar le président de la République. Képp koo war a defati ak ko mën doon, dañ la war ne coppet ni la yor ci biir kaso bi. Lii mooy dëgg. Xaw ma baara, xaw ma garabu garabu, xaw ma coro ak comme ci mën ci doon laa wax. Que soit nga nekk ministre, même le premier ministre bu osé défier le président, dañ ko war a teg ci yoon. Ñëpp ci yam, warut am exception. Kii li mu nekk ci caaxaan képp la nekk, te li mu nekk dañ ko cee bàyyi.
Mun na am dina dëpp comme le premier ministre dëpp na. Gis nga assemblée beneen xeetu discours bi mu indi. Am na solo, mbokk internet yu ñuy bàyyi xel à travers quart d'heure de vérité ñu daal di.